Xam ngeen Qaaruun léegi moom la moo jiite agence secret yi, lépp luy secret d'état moom lañ ko dénk. Haamaan it bëgg na lu aju ci laawin yi mu xam ko di ko ko jox.
هذه الفتاة على جمالها صماء بكماء، وهي أصلح ما تكون للزوج.
Ki soxna si ni mu rafete Batman laa ko tudde, ñi may liggéeyal moo ci gën a rafetub liggéey fi mu nekk nii. Batman la tudd.
إيه قارون،
Yow Qaaruun,
ماذا عن الفتى؟
waa xale boobu lu fu mu tollate ay mbiram Muusa, ndax daa ñibbisiwaat Misra wala déet?
أحقا عاد إلى مصر؟
لم يعد موسى فتى، وإنما عاد رجلا.
Léegi nekkatul xale de, léegi ku dëgër la, war naa am 40 at nag, léegi nekkatul xale bu ndaw.
إذا عاد بيقين.
Kon ñu indi na lu leer.
أجل، وهو ينزل الآن في محلة
Waaw, ma nga ca waa Bani Israël fa la wàcc, ndax mu ni ko ndax dëgg la agsi na, mu ni waaw.
أهو ابن عمك كما يزعمون؟
Sa doomu bàyyi teex la comme nañ ko njorte woon.
أجل، أنا من سبط يهوذا وهو من سبط لاوي، وكلاهما من أبناء.
Waaw, sama doomu bàyyi teex la, man ci sëtu Yahuza yi laa bokk, moom mi ngi bokk ci sëti Yahu, mi ngi bokk ci sëtu Laawi yi.
كان عالم العبريين موصدا تماما في وجوهنا. نكتفي بأن نسوقهم عبيدا
Xam naa daal waa Bani Israël ñépp suñuy toll, suñuy ndongo la, suñuy jaam lañu woon, ñun ñoo leen jëndoon.
ولا ندري ما تنطوي عليه، ولكن بدخولك في خدمة فرعون قربت منا البعيد من
Waaye nag amul problème, dugg gi nga dugg ci liggéeyu Firawna, léegi lu bëree bëri seen mbir di nga ñu ko mën a xamal seen famille boobu.
صار بعضهم يشي ببعض عنده، وراح يتبرع منهم فيه، فيشاء أحدهم بأسرار أخيه ابن أمه وأبيه لينال مرضاته وجنة.
Léegi ñu bëree bëri ci agsi ci yow la ñuy jaare, ko defee ñenn ñi dañu mën a jëflanteeg ñeneen ñi, ñëpp jaare ci yow rek. Sekkere ya fa xew, doomu baayam ak doomu maamam, ñoom ñëpp secret yëpp yaa ñu koy indil léegi. Yow sama kilifa gi,
مولاي، هذا إطراء فوق احتمال، وليتك ترفعني إلى الملك الإله.
loolu man ni man fooge fi mu toll sax fooge ma ko woon foofu ëpp na fa.
ماذا وقع؟
Daa mel ni am na ku ñëw de, Firawna ñëw na. Cey, am na information bu mu jot moom Firawna.
ما أقدمني إليكم الساعة إلا شيء عجيب.
Dara andiwuma ci yéen lu dul lu yéeme, mbir mu yéeme.
وقف ببابي اليوم رجلان يقومان يرجعان،
Am na ñaari góor yu taxawoon sama buntu tey suba.
ووصف الحارس لي هيئتهما،
Benn kiy garde wax ma seen melokaan, ma toll fu sori di leen yërngu ba gis leen.
فأقبلت عليهما من مكان فدخلتني حين نظرت إليهما قشعريرة ورعدة، فأيقنت أنهما ساحران فرددتهما،
Bañ dugg see ci man ba ma xool leen, mel ni daal am na lu ma yëg, muy mel ni ay njibarkat, ma sikk sàkkat seeni mbir.
وما أراهما إلا عائدين،
Waaye daal daa mel ni ñooñu
وما أحب أن ألقاهما حتى تكون معي.
ay noon lañ. Man nag bëgguma daje ak ñoom lu dul yow danga koy fekke, yow sama kilifa gi.
ألم يدري الرجلان باسميهما؟
Xanaa waxuñu la seeni tur ñoom?
لكأني رأيت أحدهم،
Daa mel ni daal kenn ci ñoom mos naa koo gis moom.
لقد تذكرت
Maa ngi koy fàttaliku daal, waaye xamatuma daal.
رغم استطالة لحيته وخشونة هيئته،
Amaana sëq ba na sëkkam ba sëqee ak na mu kanam ga mel daal.
وما أحسبهما كليهما إلا من العبريين.
Daa mel ni daal ci Ibriyin lañ bokk ñoom ñaar ñëpp, mos naa leen a gis de.
أجل،
Aha kay,
رفع إلي اسمهما
seeni tur wax nañ ma ko nag.
موسى وهارون.
Muusa kenn ki Muusa la, ki ci des Haarun.
مولاي، إن موسى هذا قد ربي في ظلك وليدا
Yow sama kilifa, Muusa moom ngay wax, kooku ci fii lañ ko yere sa pale bi, mooy sa soxna sa kamu foroon,
وشريكة العرش الإلهي وأختك الراحلة إلى مجد أوزير،
ka nga xam ni mooy sa soxna sa moo ko yoroon.
وإن عليه لذنبا بجناية قتل فر بها من مصر وغاب عن مصر الآن، ثم عاد يستجمع حوله بني وهارون.
Muusa defoon na fi bàkkaar bu rëy nag, dafay rayoon nit daal daw dem yoonam, moo tax mu dellu Misra. Léegi nag dellu si na, ah ñëwaat na nag, waaye ay mbokkam ñi ngi dajaloo ci wetam. Haaruna mbokkam la, Qaaruun.
وإن شئت يا مولاي قتلناه بينهم.
Su la neexee nag leen nañ maanaam ñoom ñépp ñu boole leen rey benn yoon.
وهذا لا يعجل بقتله حتى يعرف سرهما
Loolu jërul yàkkamte, rey moom jëru ko, lu dul ñu xam ñoom ñaari gaay lan mooy seen secret.
فاشغله يا قارون بما يرجئ مقدمه عليه
Demal ci ay mbiram, fexeel ba indil ma leen rek.
إلى أن تكشف لي غطاءه.
Bu fi dellusiwaat mukk lu dul seen mbir, seen secret man ma xam ko. Ñaar ñooñu daal li leen tax a jóg bëgg naa koo xam. Kon Moussa lay wax ak Haarun, waaye kii mooy Qaaruun, ñu bàyyi leen xel nag.
قارون
Qaaruun,
قد وكل إليك مولاك أمر موسى، فأنت من قومه.
ah kilifa gi dénk na la mbiri Moussa nag. Kon demal ca saw nit nga yëddu leen, xam Moussa ci lan la nekk ak mbokkam moom Haarun. Gis nga ñi ñooy agents secret yi nga xam ne ñoom lañ yebal pour ñu yëddu si mbiri Moussa, xam it lan mooy ay mbiram, comme que xam nañu jóge na Ca voyage ba ñëw na, dugg si na Misra, ñëw na direct bëgg a gis Firawna. Firawna nag des na koo desee xàmmee, waaye fakk na ko, am na fu mu ko mos a xam rek. Kon léegi dèjà xam na kan la. Waaye yow Moussa,
إن من قومك رجلا على شأنه
am na ci say gaay aw nit woo xam ni digganteem ak Firawna amul lu dox seen diggante.
بينه وبين فرعون حجاب، بل إنه ليقرض فرعون من أمواله، دولة
Kooku day jox Firawna ci alal, moom ab état la ci biir état.
هو قارون.
Kooku la ñuy wax Qaaruun, sa mbokk la de, jege na Firawna lool.
وكثير من قومنا
Ñu bari sunu nit jublu nañ ko, nangul na leen, dimbale na leen ci seeni, fajal na leen seeni aajo moom Qaaruun.
وأعانهم على
وإن كنوزه
Waaye alal jamu am dey ak la mu dajale ak i tool yaag usine ya, kooku ñun ñëpp mën nañoo làmbaale.
لتتسع لنا جميعا.
Bu ñu waxoon suñu digganteeg moom dañu dimbali, wax dëgg Yàlla.
إن دخول قارون في رجال فرعون صار الرجل الثاني بعد
Mu Qaaruun duggam dugg ci niti Firawna ye ba mujj nekk ginnaaw Haamaan, topp ci ginnaaw Haamaan.
لم يقم إلا على البغي
Ak mbayute daal moo ko ci dugal rek.
وإهدار حرمة الناس
Ak xotti ormay nit ñi, jël seen alal, yàq seeni der.
هل داخلتموه؟
Ndax jëflante ndax teste ngeen ko, ndax seeni soxla aaj gaaral ngeen ko bay wax lool.
يقول لكم موسى
Moussa nee na
إنما نرفع
ñun dey sunuy soxla dañ koy gaaral Yàlla, duñ ko gaaral. Yow Moussa, xanaa yàgg Haarun àndu leen ngir gis Firawna?
ألم تذهب أنت لو توددت إلى قارون وذهبت لمهد لك عند
Su nga fa demoon yàgg Haarun, kon bu ko defee dana leen defal xéewal gu yaatu ca Firawna, dana leen fa yaatal, dem leen comme seen mbokk.
إن موسى
Moussa dey
مرسل من
dañ koo yónni yónnente gu jógee ci Yàlla pour mu dem ci Firawna waar ko ngir mu muccal waa banu Israël ci jaamu gi leen Firawna defi jaam.
ليخلص بني وحين يأتي أمر
Saa yu mbiru Yàlla dikkee nag ñu yëkkati ko ci Firawna daal, dara ay bunt ak ay gardien mënuñoo gaar ba du àgg ba teye koo dugg ca Firawna.
فلن تحول
Dara du gardien, du ay gardien, du dara, dugg rek bu ko Yàlla yebalee faw mu àgg ci moom.
أما قارون
Waaye Qaaruun moom ngeen di wax nag moom,
فإن شئتم أن
su leen neexee ñu yónneef ca Moussa,
فلن يسأله إلا ما أمر.
Lu ko laaj dara nag lu dul Yàlla digle rek, loolu rek lay def. Waaye ñun soxla woon ci Qaaruun mii dara. Qaaruun naa ngi noonu ndeysaan di ko am alal. Léegi nag comme que ñee proposé nañu yónnee fa Moussa, dem fa wala mu yónnee fa Moussa nag, kon daa mel ni dana yónnee ci Qaaruun.
هل بقي أحد في قاعته؟
Ndax ñi inscrit woon pour gis ma, ndax jeex nañu? Mun ko déedéet.
لم يبق في الديوان رجل عبري
Waa ñëpp day jeex nañ. Ñaari ibri yi daal ñoo fa des.
إنه قد أتى على
Nee nañ sax dañoo ñëwoon rendez-vous. Waaw, waaye bàyyi la ñu dugg si. Kon ñi bind woon ñëpp jot na leen a gis. Mu koy laaj ndax am nañu des ñu ma gisagul. Mun ko xanaa des na benn ibrin bu des ci biti, nee na moom rendez-vous la ñëw. Waaw, ndeysaan, gis nga kalimu Moussa ngi noonu, saaxib Moussa nga xam ne mooy jottalil Moussa ay kàddoom alayhi salaam. Yow la kan?
أنا رسول موسى.
Man maay ndawal Moussa mi doomu Imran.
وماذا تريد؟
Loo bëgg?
أحسبني جئت على موعد أرسلت به إلى موسى.
Ah, woo bi nga woon Moussa ci laa ñëw. Ana Moussa?
حبسه عنك شأن.
Li tax mënta ñëw ci yow dafa am digganteem ak boroomam, ab dafa jàpp digganteem ak boroomam. Ma ngi koy reetaan nag, dafa am ngànt daal ci diggante ay jaam Yàlla. Yow nag man ci yéen laa bokk.
فلا تتاجروا علي
Kon bu leen ma njëkkante di wax ci moom.
فأنا أعلم عن
Man maa leen gën a xam Yàlla Ibrahim. Lépp li ngeen xam ci moom xam naa lu ko ëpp. Lu ngeen xam sax xam naa ci lu ngeen ko xamul. Kon bu leen ma tuddal Yàlla Ibrahim, xam naa ko ba.
ارجع إلى موسى.
Lagal ci Moussa, dellul.
وقل له يصدع بأمري.
Nee ko na ñëw léegi, dama kaa soxla.
قد أنابني عنك بما تريد.
Man la yebal, waxal li nga bëgg a wax.
ألم تسمع؟
Xanaa déggoo li ma la wax yow? Laggal ci Moussa. Yee ne ko man maa ko fi wutu, wax ma li ngay wax. Ah, ma ngay dellu ndeysaan.
اسمع هذا.
Déglu ma. Noo tudd yow?
ميشائيل.
Michailu ibnu fi laa tudd. Ah, mbokkam la.
لاوي أخو.
Ah, yow laa yi nga bokk yow.
انتظر.
Xaaral, xaaral, yow sama mbokk nga. Xaaral ma wax ak yow nag.
أصل إلى.
Jëlal ci fruits yi nga lekk ci fruits yi. Waa ji moom daa mel soxlawul loolu. Kon ñëwal toog. Allahu akbar. Insaan rabbani gis ngeen ko na muy nekk nitu Yàlla, sikkim bu taaru ba, hayba ba, dignité ba.
انظر هذه اللفائف،
Xoolal fooy yi, xoolal inscription yépp.
إنها مفاتيح،
Lii mooy
وإن في هذا الديوان 50 تحمل رفوفها أضعاف هذه الأكياس.
sama caabi teraanga yépp fii la nekk.
إن مفاتيح كنوزي لا تنوء بألوف أولي القوة.
Sama trésor yi yëpp ay boroomi doole ñoo koy yenu, caabi rek ay boroomi doole.
ولو رأيت إلى هذه الأشراف أتباع
Xanaa gisoo place bi, xanaa gisoo ñi ma topp ak samay surga.
ألوف من المهندسين والصيارفة والعلماء والمتخصصين والخبراء يحتشدون إليه، يرصدون الأموال ويجمعون الخرائط
Ay junni junni ci ay ingénieur ñoo fi ñëw, ay boroom xam-xam, ay spécialiste, ñëpp ñi ngi fii ñëw may liggéey ak man, ñi contrôler alal ji, di contrôler carte yeeg plan yeeg yépp.
لو رأيت ذلك إذا لرأيت الشيء.
Soo ko gisoon di nga gis lu yéeme loo xam li ma am ci teranga lépp.
وكل هذا ملك
Kan moo ko moom? Loolu lépp teranga yëpp ku ko moom, alal jooju yëpp ku ko moom?
ملكي.
Man maa ko moom, trésor yi maa ko moom.
أنا قارون
Man maay Qaaruun doomu Xaamuun,
أنا ذلك المسكين النحيف الذي كان يسكن مع أبيه في كوخ مهدم من أبوه.
man maay xale bu ndaw bi nekkoon foofu bu tuuti boobu, bi dëkkoon nag ci baayam màgget boobu ci waa nekkoon ci kër yi gën a suufe. Man may borom teraanga ji tey.
آه لو تخليتم عن بداوتي وعن تلك الخزعبلات التي يعرف بها موسى وأمثاله رؤوسكم،
Su ma desoon ci seen kaw kaw googu, seen caaxaan yooyu ma des ca, ma des ci seen li nekk seen xel yi mooy nekk ay con.
الدنيا بحذافيرها.
Waaye su ngeen ma toppandee li ngeen téye àdduna ak li ci biir, li ma am di ngeen ko am. Waaye yéen affaire baadoo la ngeen bëgg a dund.
فنحن أبناء يعقوب
Ñun doomi Yaqub lañ, seeti Yaqub lañ,
نعدل الذكاء والتفكير،
ñoo tiim ñëpp, ñoo leen gën a kawe.
نحن سادة.
Ñun ñooy kilifa yi mbooloo yëpp.
يا قارون،
Yow Qaaruun,
هل استمعت إلى ما جاء به موسى قبل أن تعيبه؟
xanaa déggoo li Muusa andi balaa nga fee jóge? Xanaa déggoo li Muusa wax?
لهذا أرسلت،
Looloo tax ma yónnee ci yéen pour ngeen won ma.
وكنت أريد أن يقدم علي.
Damaa bëgg Muusa liggéeyal ma man, loolu laa bëgg.
لو جاء موسى وسمع منك هذا الذي سمعت
Su Muusa dikkoon wax lii nga wax, dégg wax jii nga wax nii,
لقال لك قولا أعلمه.
dana wax wax joo xam ni ni ma ko xamee, ah
وما هو؟
يقول يا قارون،
day wax kon yow Qaaruun,
إن الله أعطاك عطاء
Yàlla jox na la teraanga ju baree bari,
فأحسن كما أحسن الله،
kon rafetalal comme ni Yàlla rafetale ci yow.
وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة
Li la Yàlla jox préparé ca kërug àllaaxira, rafetalal ca préparé kërug àllaaxira. Ndeysaan, sabotage aaxira àllaaxira.
آخرة.
ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Bul fàtte it sa cër ci àdduna, kon àdduna àllaaxira ko gën fuuf.
أتراني نسيت نصيبي من الدنيا فتذكرني به.
Danga yaakaar damaa fàtte sama cër ci àdduna man ba tax nga ma koy fàttali yow.
نصيب المؤمن من الدنيا أن ينال حلالا
Cërub jullit ci àdduna daal mooy mu fexe lu am lu dagan, mu sant ki ko bind ca defal ko xéewal yooyu, mu bari ca li muy def, mu jëf def ca jëf ju baax yu baree bari ngir mën a préparer àllaaxiram.
ويشكر لخالقه نعماءها ويستكثر فيها من الباقيات الصالحات متزودا لآخرة.
آخرتي
Aaxira ngay wax yow, àllaaxira ngay wax yow.
أريد لكم الحياة
Yéen dama leen a bëgg dund gu neex, dund gu yaatu.
وأنتم لا تريدون إلا
Yéen dee rek ngeen bëgg, yéen dund ci baadoo la ba dee.
اتركوا الدموع
Bàyyi leen jooy jooy yi ak dof dof yi ngeen def ni.
انطلقوا بكل شيء،
Jóge leen foofu jëm ci bànneexu àdduna, dem leen ci alal, dem leen ci bànneex, dem leen ci génn ci li nga xam ne mooy ak njaam.
انطلقوا المال للمتعة، التحرر والعلو الحر.
يا قارون لا تفرح،
Yow Qaaruun, ay waay Qaaruun, bul tiitaru waay,
إن الله لا يحب
Yàlla bëggul kuy tiitaru.
فماذا تعني
Loo bëgg, loo ci jublu ci wax ji nga wax rafetal comme ni Yàlla rafetal, loo ci bëgg a wax?
أن تخرج زكاة.
Génneel sa azaka, sa alal azaka génne ko.
زكاة مالي؟
Sama azakay alal.
ألا تعلم أن في أموال
Xanaa xamoo ne jullit ñi seen alal moom dafa am àq joo xamee ni dañ ko war a génne jox ko ñuy ñaan ak ñi mënta laaj.
حقا معلوما للسائل والمحروم؟
أنت تعلمني العاجز؟
Yow danga may xamal, yow mu réer mi nga xam ni dangaa waye di dangaa ñàkk, yaa may xamal yow,
أنت تقول لي ماذا أفعل وماذا أترك؟
yaa may wax li may def ak li may ba.
أحسن كما أحسن.
Rafetalal comme ni Yàlla rafetal ci yow. Loo jublu?
إذن هي قضية اكتساب.
Xanaa mooy wut alal.
وأين إحسان الله إلي؟
Man lan la ma Yàlla sédd ci li ma yor? Yàlla damaa jox dara.
هل أمطر علي هذا المال من السماء؟
Ndax Yàlla daa wàcc ab taw ci man alal ji?
هل فتح الأرض حقا؟
Ndax Yàlla dafa génne suuf si, alal ji génn ñëw ci man?
هذا المال ثمرة ذكائي وجهدي،
Alal ji daal sama yeewute ak sama njàmbar moo ma ko may.
إنما أوتيته على علم.
Sama xam-xamu bopp ci laa ko amee de, Bu ma tuddal Yàlla, Yàlla joxuma leen, wàccewul taw asama, wàccewul.
يريدون الحصول عليه بغير سبب ولا تعب.
Da ngeen a bëgg a jot ci lii àdduna daal, da ngeen yaakaar da ngeen koy am ca du ngeen sonn. Da ngeen maa yaakaar ko, da ngeen maa jàppe ab dof ba di ma woo ci ay caaxaan ak neen.
تحسبونني غرا أنخدع بما تدعون إليه من الأوهام
Du ma dof.
اعلموا يا بني أن فرعون قد وكل أمركم إليه
Dama ne ngeen xam yéen waa seet Yaaqub, Firawna seeni mbir yépp dénk na ma ko, lu ma neex laa def ci yéen.
وأوشك بعد الذي سمعت الآن أن آمر بكم فتصلبوا وتقتلوا.
Moytu leen nag, léegi rek danaa def ci yéen ñu rey leen rey yu metti, alag leen. Loolu laay jëflante ak yéen léegi. Seet, ragalal Yàlla yow Qaaruun, bul andi ak yàqute ci kaw suuf, ragalal Yàlla.
اتق الله ولا تبغي الفساد في الأرض، إن الله لا يحب المفسدين.
Yàlla bëggul yàqkat de.
أفهمت مهمته؟
Ndax dégg xam nga lu ko tax a jóg. Ñu dem ca Haaman.
مولاي،
Mawlaaye,
من يصدق أن موسى
kan moo dëgg ni Moussa su ma ko tuumaaleen dana doon njaaloog man dañ ko gëm? Loolu koy dénk.
كل من عرفه
Képp ko xam Moussa ak lam nekk ca moom rek,
لا يغيب عنه عفافه وطهره.
laabug Moussa, jubug Moussa, ñépp xam nañ.
ففيما أجزل لك العطاء والمكافأة إن لم تقدري على تلويث سمعته وتغيير مفهوم الناس عنه.
Ah, yi lañ leen neexal kay ba jar na ko. Bu fekkee yow mënoo yàq deru Moussa, ah, yàq tamit, fexe ba yàq couleur melokaanam.
أتصلح امرأة أن تغري رجلا في أشد رجولته مثل موسى وعنده زوجة صغيرة
Waa jigéen ju mel ni man, est-ce que dina man mën naa nax nit ñi? Góor gu dëgër gu kii ku mel ni Moussa, mën naa ko ca mu yor soxna su ndaw, xale bu rafet, nga yaakaar ni man mën naa ko tromper? Da koy digal pour mu dem jéem a njaaloo Moussa.
تربى على عشقه، فلما عاد من القبور حاوله الحنين إلى عشقه
Yow da nga koo yar ci cofeel ba mu demee ba dëgër. Bu ko defee cofeel gi delloo si waat ca cofeel gu njëkk ga rek.
مولاي،
نبحه.
Ne bi xuur,
ولكني أنا التي التقطته
man maa ko foroon ba mu nekkee xale ca ndox ma, man maa ko gàdde woon samay loxo, man maa ko tegoon ci loxoy kilifa gu jigéen ga.
وحملته من ووضعته بين يدي الملك، وكنت حين ذاك امرأة بالغة النظر.
Ca boobu jigéen ju dëgër laa woon, ko xamoon naa, ràññee woon naa. Kon soo bëggee wax ni da ngay sàkk pexe pour ma dem njaaloo Moussa, ah, ba mu demee ba mag nag léegi nag,
فلما كبر وبلغ المحراب كنت أول من علمته وأشبعت شوق صباه في أحضانه.
waaye yaa ko gën a xamal ku mbëggeel. Ah, bu ko defee nag cafeel mbëggeel yaa ko dugal ci ay kiyam.
الشفيف المضيء المصلي.
Moussa Chefif, Moussa mu set mu sell moom nga bëgg daal ni naa ko dem tuumaal ci njaalo.
الشفيف المضيء المصلي.
Waaye ku leer ku set kooku ca mën a julli moom.
قولي إنك لم تعودي تصلحين لشيء.
Yow daal daa mel ni mënatoo liggéey daal ni ma leen liggéey.
مولاي، هل أملك إلا السمع والطاعة؟
Yow sama kilifa. Ah, waa léegi dégg topp rek laa man.
ولكني كنت أقلب الفكرة في نفسي حتى أقتنع بها، فما تعودت في خدمة مولاي أن أقوم بمهمة لم أقتنع بها.
Waaye dama doon xalaat mbir mi rek sama bopp ba kenn ma koy convaincre. Ah, li ma tàmm muy liggéeyal la rek, loolu laa def. Mooy daal ma jug lépp loo ma digoole ma def ko. Lan la ko digal?
هذا قارون.
Kooku xaaroo naay ñëw de. Kon lam ko digal mooy mu dem accuser Moussa ni Moussa da doon jaaloog moom. Loolu la ko Haamaan yebal. Waaye ne bi xur loolu dalul xelam de. Qaaruun ñëw na nag. Chet tet tet tet. Ah, kon Moussa day am na diil bu rëy buñ koy waajal.
قارون ها هي ذي نبي،
Qaaruun kii mooy ni bi xuur.
وقد فهمت ما يراد منها،
Liñ bëgg ci moom wax naa ko, xam na ko. Cey,
وهي أعلم النساء بموسى وأقدمهن به عهد،
moo gën a xam jigéen ñépp Moussa, moo gën a njëkk ñépp ci Moussa, moo ci njëkk Moussa ñépp.
فأحكم تدبيرك معه.
Seetal nooy doxaleeg moom.
ولكن قارون طردني،
Waa waaye ba ma demee Qaaruun dama dàq de.
ولكن بدا له رأي غير الذي سمعت منه.
Waaye jox na la xalaat, ndax dégg nga benn xalaat ci moom.
من عيوب قارون أنه يتسرع ويبادر الأمور من شر، فإذا أفرغ ثورته
Moom day gaaw ci mbir yi lu bari bari sax rek dellu ci na ci ginnaaw. Bu paree ci li muy def nag ak ay plan daal, dana dellusiwaat ci Moussa, bàyyi li mu doon def yépp.
عادت إليه سكانة. إي وإله إسرائيل، لقد راجع نفسه ندم على وإغلاظه القول.
Maa ngi waat ci Yàlla Israël. Moussa Haarun sax loolu moom, loolu mu defoon Qaaruun bàyyiwaat na ko, tuub na ko. Léegi nag sellal na wax ja ni mu doon wax ci Moussa, bana ko, dootu ko wax.
إن هذا لشيء عجاب.
Loolu daal lu yéeme la moom. Ah waaw, yéeme na. Yéen samay mbokk, yéen sama njaboot, bu leen yàkkamtee àtte nit, bu leen yàkkamtee àtte nit.
لا تتعجلوا الحكم على واعلموا أن التوبة تغفر الذنب وباب الله.
Xam leen ni tuub moom day raxasi bàkkaar. Buntub Yàlla moom dañ ko ubbi jamono ju nekk ngir jéggal. Allahu akbar. Kon gaa yi dañuy Qaaruuna yónnee na ci ñun, boole nañ ci moom, dellu na ginnaaw ci lam doon wax Moussa yëpp bàyyi na ko, nee na génn na ci, dootu ko defati.
لقد أرسل قارون إلينا وجمعنا عنده وراجع نفسه فيما بدر منه حتى بكى، كأن صوته في أذني وهو يقول:
Daa mel ni man damay dégg ay noppam, ma ngi may wax naa man,
يا بني،
yéen waa banu Israël,
يا بني إسرائيل، أنتم أولى الناس بالبر ومعروف، وأعلم أن موسى ما أراد بنصحي إلا الخير،
yéen waa bani Israël, yéen a gën a yey ci man, yéen a gën a yey ci man ci njëkk. Xam leen ni Moussa de lu baax dong la ma bëggal, moo tax moo doon laay biir.
وقال إني
Mu ni dinaa andi sama azaka jox ko Muusa, dinaa teew dem kër Muusa, danaa jël dem alal ji yóbbu ko kër Muusa. Daa mel ni Qaaruuna ñëw di indi azakaam. Qaaruuna nee na day indi azakaam. Xool leen ko ndeysaan, subhanallah. Kii de moo nekkoon tout tànk bi fi nekkoon, amuloon dara, bàyyam amuloon dara, njabootug yonte Yàlla Muusa mu yaayam jooju kabit joxoon leen mburu moomu teraanga jooju. Tey alal ji mu am yépp, ay waay gaa yi yéem nañ ko nag. Ay waay aka neexoon ñu am li Muusa mu Qaaruun li mu am, waay yéem nañ ko nag, aka neexoon ñu am li mu Qaaruun am. Qaaruun am na cër waay, ay waay ña ngi koy tagg waay mbete ko, subhanallah. Ay waay tuskare ñeel na leen, tuskare ñeel na leen. Xam leen yiw fayug Yàlla moo gën ci ki gëm Yàlla fuuf cee jëf-jëf ju baax.
من ذا الذي يصبر عن مثل هذا يلاقي ثواب الله؟
Waa xoola ku tedd kii, kii kay ku jëflanteeg moom amutu Yàlla yiw Yàlla.
كلمة اليقين لا يلقاها إلا
Ah, cër daal ku muñ dongay am loolu. Yéen sama nit,
ها أنا ذا قد وفيت،
man matal naa li ma waxoon ak li ma seqoon ak yéen.
وقد حسبت حق الله
Jël naa àq Yàlla sama alal daal, ma ba ma génnee azaka ji gis ni mu baree bari lool, ma indi ko man,
فوجدته شيئا فحملت إليكم دفعة،
ma wut lu ma ci jël indi leen fii.
ها هي ذي، وسأوالي موافاتكم
Li ma seq ak yéen dinaa ko matal ci ay àq yépp.
أؤديه.
Bu ko defee li ma war yépp ma def ko ba mat. Kon sama alal sama azaka ngi noonu.
هذه الكتل.
Xool leen ñii ñi ngi indi keesu or yi. Xool leen sama keesu or yi. Lii la sàkk ci alalam génne comme azaka. Waaw ndeysaan, ginnaaw ba ko Israël waaree ci kàddu yonent Yàlla Musa. Waaye nag fan ngeen di denc or bi?
أين تحفظون ولا خزائن
Ca ñun amu leen ay magasin fu ngeen denc or bi? Nag ngeen koy séddale seen biir,
بعينه
ndax ci jëmm ji wala da ngeen koy def alal? Loolu dëgg la, parce que bu dee or yi jëmm ji mu leen ko séddoo, waaye bu leen ko séddut kan moo leen koy defal alal ba mu gën a bari, ku nekk mën a jot sa wàll?
وإن لم تقسموا من يستثمره لكم؟
Loolu dëgg la.
لن تجدوا مستثمرا غير
Man daal ku leen ko mën a defal alal ku nekk jot sa bopp, Xaarun mi dong laa ci gis. Kon jël leen alal ji delloo ko ci Xaarun, mu aaral leen ko, dencal leen, wala ngeen denc, wala ngeen dénk ko ko.
اجعلوه رصيدا عندي،
Bu ko defee ngeen dugg ci wàllu commerce am, mu leen di ngeen jëflanteeg moom. Gis nga kon ab diil la teg moom ak ñett ñi. Waaw, ab diil la teg. Yéen sama nit,
هذا موسى بينكم،
Moussa ngi nii di kilifa gi.
وقد تعلمون أنه رسول.
Xam ngeen ni moom la Yàlla yónni ci yéen.
ألا ترجعون
Xanaa du ngeen dellu ci moom laaj ko xalaatam? Waaye dañuy séddoo laax, séddoo, ñun séddoo lañu wax, séddoo rek.
من أجلكم يا أقرباء
Yéen samay jege ñaale daal,
أحمل هذا العبء فوق أعبائي.
kon maa leen yóbbu li dencal leen ko.
هؤلاء هم
Ñii ñooy bind sama, ñii ñooy sama secrétaire, ñooy bind. Doon naa leen boole ak ñoom.
فمن شاء أن يدخل
Ku bëgg a bokk ci sama société, demal ca ñoom nga bind sa tur, ma boole la ci société bi ngay liggéey, ma lay fay.
فليدلي إلي
Allahu akbar. Xool leen ko, alal da ko yóbbuwaat. Kon di la woon bu mu tëral rek moo ñetti ñële ndeysaan. Waaw, li ñuy wax dóor wala ak naxaate, ngeen baal ma ci baat bi. Kon gis ngeen nee na leen ku bëgg a bokk ci société bi ñëwal bindu, ma jël la sama société di la fay. Kum neex tamit nga bind, kum neexul tamit yaa xam. Bindal sama tur, bindal sama tur.
من لم يشأ فليحضر إلى ديوان ليتسلم نصيبه.
Ku bëggut a bindu fii nag, man ngaa ñëw ca sama place nga jël sa alal, nga jël sa wàll. Kon delluwaat na, yóbbuwaat na alal ja. Gis ngeen ndeysaan, ñàkk baaxul, ñàkk mbaaxul, ñàkk yeewu tamit baaxul. Baadool yéen sama nit, yeewu leen.
يا قوم ما لكم تكالبتم وزينتها؟
Lu ngeen di mel ni ay xaj nii, lu ngeen di mel ni xaj buy séddoo alalu àdduna nii.
يا قوم
Yéen sama nit,
إنها لمكيدة
lii ay pexe la yoo xamee ni moom moo ko tëral rek, fexe ba jël ay nit ci yéen.
صفوفكم. يا قوم
Yéen sama nit,
إن لقارون عملاء بينكم،
Xaaruna dafa am ay liggéeykat yu nekk seen biir ca xamul leen.
إلا ليتلاعب
Daf leen a bëgg a fowee leen rek, caaxaane leen ngir ngeen sori Muusa.
يا قوم تنبهوا أريد بكم.
Yéen sama nit, yeewu leen te ngeen xool seen bopp.
انظروا كما جاء بالذهب
Xool leen lam andi orjom andi woon yóbbuwaat na ko. Bàyyi leen ci xëccoo ak pëccëxoo. Kon gis ngeen ni Xaaruna da leen doon teg diil rek, alal jëm andi woon yépp mi ngi noonu di ko yóbbuwaat ndeysaan.
Di ko delloowaat. Kon bàyyi na leen ci xëccoo, bàyyi na leen ci giita ŋaas. Kon yéen yeewu leen. Lam bëggoon rek mooy fexe ba yéen ñi mu jël leen, récupérer leen. Taalibe Moussa woon ngeen, doon déglu Moussa, doon déglu ay waaraatam, di jariñu seen diggante ak moom, lu ne delloo Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Qaaruna andi na leen alal, nax na leen ngir tàqale leen ak Moussa. Li ñuy wax diviser pour mieux régner. Aw nit soo leen bëggee yilif, bëgg leen a toltolaan yëg ci seen kaw, da ngay fexe ba tas seen doole. Noonu la leen Qaarun def, andil na leen alal ja, ku nekk di bindu, ku nekk di inscrire, fekk rek la mu bëgg mooy tàqale leen ak yéen yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Loolu la leen waa ji wax. Kon nga gis ne Moussa commencé naa waaraate, commencé naa aw nit, waaye Haamaan ba tey plan bi moom mi ngi koy gën a instauré, ko jëmbat, ndax léegi jëf na Qaaruun, fexe na ba jaay ko benn poste muy diwaanul asrar, mu yor ko lépp lu aju ancien secret yi. Ginnaaw ba mu ko jëndee lu tolloog ay milliards ci alal, mu jox ko poste boobu, waaye nommé waat ko encore muy koo xamee ni mooy dox diggante état bi ak baadoolo yi, wala état bi ak laawin yi. Lépp secret bépp lu aju ci Moussa ak nitam rek, Qaaruun lañ dénk dossier boobu. Moom tamit jël na ay éléments ci biiram ñoo xamee ni toujours rek ñi ngi jaxasoo ci biir nit ñi di ko indil bépp information. Yaa ngi dégg. Léegi nag gis nañu ko Moussa commencé naa waaraate, la ca des nag mooy fexe ba récupérer nit ci Moussa ñi, xëpp leen alal, bu ko defee ñu bàyyi fa waaraate, bàyyi fa Yàlla, bàyyi fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal dem ci alal. Kon phase boobu ci la Haman toll, ànd ci Qaaruun. Bu ko defee la ca des ñu xool Moussa moom fan lay mujj ak ñoom, incha allah. Ci it beneen bi la gën a yéeme mooy Nibi Xuur, nga xam ni moo nekkoon ci wetu buur bu jigéen ba di Asiyatu bintu Mazahim. Ginnaaw ba mu génnee àdduna, xam ngeen ni bépp capacité ci doole bu mu amoon, Haman daf ko renforcer, tegaat ko ci wetam, joxaat ko lu bare bari ginnaaw bi ko soxna sa dàqee. Waaye nga gis ni moom léegi nag plan bi Haarun tëral ak Haman tëral ak moom mooy dañu ko léegi dama bëgg nga fexe fajar wala ci guddi gi nga topp ba àgg ca kër laawiin yi, buntu kër yonent Yàlla Moussa, nga dem ca ginnaaw, fexe ba bëtt sàkket ba dugg ca néeg ba. Bu ko defee fajar bu nit ñi kiyee rek nga wane ni yaag Moussa yéen a bokkoon tëdd ca amoon na soxna ba pare. Kon nga gis ni ñu koy wut ci wàllu jigéen, waaye lan moo cay topp incha allah, loolu mooy mission bi Haman yebal Nibi Xuur pour mu def ko. Léegi danañ xool ndax dana ci réussir wala du ci réussir. Kon incha allah loolu mooy jotaayu fukkeel bi ak juróom-ñett. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk ci Yàlla Mame Bokar Cissé, Alfahim Sarr ci technique.